Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun boroom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant sun borom, di julli ci ab yonentem, di sëlmal ci moom ak ñu ñoom ak saabaam. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu waa daara ji yëpp nuyób islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbégte dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bi ñuy wax Sëriñ Tuubaa ak koor, te ñu jëlaloon leen ren xasida ak yaa xayra dayfin. Tey jii la sun 20eelu bind ci xasida gi, ñu toll ci juróomeelu bayit bi, te mooy wasaafidan kulla shaytaanin bima maahu wa mutxifan li dawil ihsaani bi safadi. Foofu lañ toll tey ci sun 20eelu bind bi. Wasaafidan kulla saytaanin bima maahu, loolu xadis la, danañ ci ñëw. Satur bayit woowu xadis la, danañ ñëw leeral xadis bi ak fi mu nekk. Wasaafidan, safida, safada yasfadu safdan fa huwa saafid. Kon mooy jéng ceene, mooy jéng ceene. Kon sëriñ bi mi ngay tàgg weeru koor, ne weeru koor dafay jéng bépp saytaane ak lam àndal. Baatub kullu jooju danañ ci ñëw ak liñ ci mën a déggatee. Waaye kon baatub saafidan mooy loolu, ne dañuy jéng saytaane nag ci weeru koor. Tasfiidu sayatin fi ramadaana saabitun fi iddati ahadisin. Jéng gi ñuy jéng saytaane ci weeru koor lu sax la, lu wér la. Ay hadis yu bari ñëw nañ ci. Bokk na ci hadis yooyu hadis bi ñëw ci Sahihu Buxaari yu ak Sahihu Muslim, te bu ci ne hadis boobu Abu Hurayra moo ko nettali. Bu ci ne ci hadis boobu mi ngi bekk ci hadisu Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: isaa daxala ramadaanu futihat abwaabul janna, futihat abwaabul jannati wa xulixat abwaabu jahannama wa sulsilati sayatiinu. Weeru koor bu duggsee dañuy ubbi buntu ajana yi, tëj buntu jahannama yi, jéng ceene soytaan yi. Bii mooy riwaaye Buxaari yu, moo nekk ñetti junneelu addis ak 277, 3277e ay addis. Bu dee Muslim nag moom ci riwaaye bi mu wax mooy isaa daxala ramadaanu futihat abwaabul jannati wa xulixat abwaabu jahannama wa sufidati shayatin. Faagi dañ koy sàdd. Wa sufidat googu siixa mubaalaxa la ci asafat. Kon dañuy jéng saytaane yi, jéng bu méttee métti, jéng bu taratar. Ba tey danañ fekkewaat ci Sahihu Muslim xadis boo xam ne Abi Hurayra moo ko nettali, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: isaa kaana awwalu laylatin min sahri ramadan suffidati shayatinu wa maradatul jinn wa xuliqat abwaabu nnaari falam yuftax minha baabun wa futihat abwaabul jannati falam yuxlaq minha baabun. Xadis bi Abu Hurayra moo ko nettali, At-Tirmisi nettali na ko, Ibnu Maaja nettali na ko, Albani rafetlu na ko fii Sahih Jaami, nga xam ne xadisun xasan la.
Mu ne yonent bi sallallahu nee na guddi gu njëkk ci weeru koor dañuy jatang, dañuy jéng, dañuy ceene saytaan yi ak ñi bew ci jinne yi, tëj buntu sawara yi, duñ ci ubbi benn, ubbi buntu àjjana yi. Kon gis nga wasaafidan kulla saytaanin imaamahu sadru baydoowu xadis la bu wér, moom la sëñ bi dëxëñ ci xaaju baydoowu, ci xabbu baydoowu, ndax ñëw na sax na ci saxiihu Muslim ak saxiihu Buxaari yu ñu jëlee ci Abi Hurayra, mu ne yonent bi nee na su weeru koor ñëwee dañuy ubbi buntu àjjana yi, tëj buntu sawara yi, ba noppi jéng saytaan yi, ceene leen. Loolu mooy riwaaya Muslim. Bu dee riwaaya Buxaari yu sulsal la indi, ñu ceene saytaan yi. Tirmisi ak Ibnu Xusayma ñoom itam nett nañ weer wu njëkk ci weeru koor yonent bi neen dañuy jatang saytaan yi. Kon li yonent bi, li sëñ Tuubaa wax ne wa saafidan kulla saytaanin bi maamaxoo, loolu xaddis bu wér la. Dañuy njëkk indi xaddis yi rek bañ xam ne loolu yàqu xaddis la, bañ xam ne loolu textu xaddis la. Bu ko defee ñu soog a nag ñëw nag jëng gi naka lay amee ak li ci Sëriñ Tuubaa wax. Kon wa saafidan kulla saytaanin bi ma maxaxoo, mi ngi noonu, xaddis la boo xam ne sax na ci Saxiixu Buxaari yu, sax na ci Saxiixu Muslim, ak Tirmisi yu nettali na ko. Ba tey Ibnu Xusayma nettali na ko. Waaye ba tey dañuy jëliwaat, dañuy gisaat benn hadis boo xam ne ni boo tam mi ngi jóge ci an Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu ne woon na: ataakum shahru ramadaana shahrun mubaarakun faradallahu alaykum siyaamu tuftahu fihi abwaabul janna wa tuxlaqu fihi abwaabul jahim wa tuxallu fihi maradu sayatin wa fihi laylatun hiya xayrun min alfi shahrin man xarama xayraha faqad xarama. Hadis bi Ahmad indi na ko ci musnadam ak Nisaayu ci sunan. Mu ne yonent bi dane weeru koor dikkal na leen, muy weeru barkeel, Yàlla farataal ci yéen ngeen war ko, dañ ci ubbi buntu àjjana yi, di ci tëj buntu sawara yi, waaye ba noppi di ci ceene, di ci jatang saytaan yi, maradatu sayatin. Am na ci guddi goo xam ne nii moo gën junniy weer. Ah, kuñ xay na, kuñ xañ yiw woowu, xañ na la yiw. Kon mi ngi noonu. Ba tey am na beneen hadis boo xam ne ñu ngi ci an Abi Hurayra moom itam. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: isaa kaana awalu laylatin min shahri ramadan sufidati shayatin wa maratul jinn wa xuliqat abwaabu naari falam yuftax minha baabun wa futixat abwaabul jannati falam yuxlaq minha baabun wa yunaadi munaadin kulla laylatin yaa baaxil xayri iqbal wa yaa baaxi sharri aqtir wa lillahi xutqaau min naar wa dalika kullu laylatin. Yonent bi nee na guddi gu njëkk ci weeru koor dañuy jatang seytaane yi, ceene leen, jël seen boole seen tànk ak seen loxo, ceene leen, jatang leen ak ñi bew ci jinne yi. Ñu tëj buntu sawara yi, duñ ci ubbi benn bunt, tëj buntu àjjana yi, duñ tëj buntu àjjana yi, dañuy ub buntu sawara yi, duñ ci, dañuy tëj buntu sawara yi, duñ ci ubbi benn bunt, tijji buntu àjjana yi, duñ ci tëj benn bunt. Am koy woote guddi gu jot ne yow mi sàkku yiw, ah, ñëwal, waaye yow mi sàkku lu bon nag gàttañ lu. Te Yàlla nag am na ñu muy goreel ci sawara. Loolu guddi gu jot la ci guddi gu weeru koor yi. Xadis bi at-Tirmisi yu netti na ko, al-Bayhaqi yu netti na ko, Ibnu Xabaat netti na ko, al-Hakim netti na ko. Kon wasaafidan kulla seytaan imaamuhu, day jatang saytaane, bépp saytaane dañ leen di ceene ak lañ àndal. Loolee xadis la bu wér boo xam ni amul sikk sàkka, amul werante.
Kon mi ngi noonu. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi xibaar ne bokk na ci ngëneelu weeru koor jatang yiñ ci jatang seytaane ci biir weeru koor, te loolu yërmaande la ñeel jullit ñi, ngir loola day tax ñu mucc ci ayu seytaane ak ay jaxa-jaxalam. Ngir yonent bi moo ne: isaa jaa ramadaanu futtihat abwaabul jannati wa xulixat abwaabu naar wa sufidati sayatin. Su weeru koor ñëwee dañuy ubbi buntu àjjana yi, tëj buntu sawar yi, bu ko defee ñu ceene seytaane yi. Kon gis nga loolu ba tey moom itam day wane ne lu wér la, seytaane yi dañ leen di jatang ci weeru koor. Loolu nag aw yiwu la, loolu tamit ngëneel la ñeel jullit ñi ci biir weeru koor, te mooy jatang giñ ci jatang seytaane ba nit ñi mën a mucc ci ayu seytaane. Kon wasaafidan kulla seytaanin bimaa mahu, mi ngi noonu. Kon weeru koor mi ngi nii, weeru barkeel la, weer la wax dañ ci ubbi buntu àjjana yi, ubbi ci buntu asamaan yi, tëj ci buntu jahannama yi, ba noppi ceene ci seytaan yi. Loolu Buxaari ak Muslim nett nañ ko, te mooy wax naa ko léegi, bu weeru koor ñëwee rek, bu tàbbisee rek, dañuy ubbi buntu àjjana yi, tëj buntu sawara yi, tëj buntu àjjana yi, ba noppi jatang seytaan yi. Ba tey am na beneen addis boo xam ne guddi gu njëkk ci weeru koor la ñuy wax ne ci la ñuy jatang seytaane yi ak maratul jinni. Ibnu Xusayma nett na ko, at-Tirmisi nett na ko, Nisaa yu nett na ko, Ibnu Maaja nett na ko, ak ñunul ñoom. Sanad bi nag, sanad bi sanad la boo xam ni saxiihun, sanad bu wér la, sanad la boo xam ni sanad bu wér la. Kon loolu yëpp dafay tegtale li yonent bi sallallahu alayhi wa wax ne weeru koor bu ñëwee dañuy jatang seytaane. Kon li yonent bi wax muy ay hadis yu wér, moom la Sëñ Tuubaa tënk indi ko ci xàbbu bayit ne wasaafidan kulla saytaanin bi maa maxawoo. Ñu dégg ci ne Sëñ Tuubaa lum la wax ayab alxuraan la, muy ab texte alxuraan boo mën a jàng gis ko, wala muy mantuuxu alxuraan, wala muy mafhumu alxuraan. Lu Sëñ Tuubaa wax rek mantuuxul xuraan la, wala mafhumul xuraan la, wala muy mantuuxul xadis, wala muy mafhumul xadis. Waaye Sëñ Tuubaa waxul lu génn alxuraan, waxul lu génn sunna, ndax moom léppam diggante alxuraan la ak sunna, génnul foofu. Kon mi ngi noonu. Sëriñ Tuubaa sax daana wax lu mel noonu. Boo demee ci Minanul Baaxil Xadim bu Cheikh Mouhamadul Bachir sama turandoo, da ko fekk muy wax loolu naan: fa kaana isaa daxala shahbaanu yusaddidu fi lmawaaxisi wa yukarriru zajra an illahwi wallahibi li xawmihi wa yuhayyi'u fihim attahubba lidduxuuli fi shahri lmubaaraka. Fa kaana laa yajlisu majlisan ilaa wa yaskura makra iblisa wa ailatihi wa yaqulu: duumu ala tafaqudi qulubikum wa xabsi jawaarihikum, fa inna al adwa qad alima biiqtiraabi xabsihi, li annahu yuxbasu isaa daxala shahru, fa huwa yaxrisu kulla alxirsi ala an yufsida alaykum diinakum wa an yabdura fi qulubikum buturahu litanmuwa fiha, fala tatamakkanu min maxwiha wastisaaliha litasfuwa al afidatu wa tasluha liwaaridati almawaahibu. Fa inna abwaaba samaa'i tabqa maftuxata shahri kullahu litartafiha al adiyatu Wa tansilal ijabaatu alxadara alxatara min aladuwi fa innahu musrifun ala qulubikum yataraqabu xafalatiha li yulqiya fiha basra badra radailihi fa bi misli hadihi nasaihi yusakkiruhum. Lii la sama tur Sëriñ Basiru sama turandoo, yàlla na Yàlla yokk ay leeram te yokk leeru waajuram wi nga xam ne bi na xasida yaa xayra dayfin ak mboolem ñu mbokkal Sëñ Tuubaa, Yàlla yokk seen leer, dool leen yërmaane ak njéggal ak mboolem jullit yépp. Nee na sunu sëriñ moom Sëriñ Tuubaa, saa soo xamee ne aw baraxlu dugg na, weeru baraxlu teeru na, dugg si na rek, dafay daal di tàmbali di dëgëral ci waare yi te di baamtu ak jàjjam walis am po ak i caaxaan. Mu di ko tere aw nitam, di leen tere po ak caaxaan, te dafay yëngal ci ñoom ak waaj ngir dugg ci weeru wu ñu barkeel wi, te mooy weeru koor wi, te mooy weeru koor wi. Ci yooyu jamono daana def du jekki mukk fi ab jataay, du jekki mukk fi ab jataay lu may moom Sëñ Tuubaa dafay tudd pexey Iblis ak njabootam, mooy as-sayaatiin, mooy wasaafilan kulla saytaanin bi maa maxoo. Te daan na wax naan sax leen ci nemmeeku seen xol ak ci tëj seen cër, ndax noon bi te mooy Iblis dafa xam jegeg ak tëjam, jegeg ak tëjam mooy jéng gi, ndax moom des koy tëj saa su weer wi tàbbee, ba tax na moom dafay xir xir gu nekk ci yàqal leen seen diine, te dafa bëgg ji ci seen xol yi aw jiwoom, dafa bëgg ji ci seen xel yi aw jiwoom ngir ji woowu màgg ci ba du ngeen dër ci man koo far ak man ko setal ba xol yi mën a set bay baax, bay baax ci nangu may yi dégmal si, ndax buntu asamaan des koy ubbi diir weeru koor wépp ngir ñaan yi mën a yëkkatiku, wuy yi itam maanaa nangu ñaan yi ba noppi tamit yiw yi mën a wàcc. Sëñ Tuubaa daan wax ne wattandiku leen, wattandiku ci noon bi, ndax moom mi ngi yër seen xol di figlu seenu càggante ñoom xol yi, ngir rekk bëgg caa sànn jiwam woowu, jiwam nga xam ne jiwu caay-caay la. Sëñ Basiru nee na ci ay laabir yu mel nii la Sëñ Tuubaa daan fàttalee weeru koor. Kon gis ngeen mbokk yi, wasaafidan kulla saytaani bi maamahu mi ngi noonu. Dafa mel ni li ñu amoon ci waxtu léeg mu jeex, ndax bëgguñu mu yées 20 minutes jotaay bi, waaye bu subaa danañ ñëw ci jéng googu naka lay amee, ak it kulla googu Sëñ Tuubaa ni ci wasaafidan kulla mooy lan, ak saytaane gi luñ ci mën a déggate, ak maama xaw gi. Kon xam naa xabu baydu yi danañ ci jël sunu temps, danañ ci def itnaab, jar na ko nag, ndax Sëñ Tuubaa waxam dafa riis. Xoolal xaaj maanaam aw addis, benn hadis nga jël ko dëxëñ ko ci sadrul bayt bi, loolu ku xereñ, ku jekku arab rek, ku jekku waay rek moo koy def. Wax naa la sànq ne la soo ko yëgee ak boo ko yëgul, Sëriñ Tuubaa lu mu la wax yaxub alxuraan la wala muy maf lu ñu déggee ci alxuraan, lu mu la wax yaxub hadis la wala muy lu ñu déggee ci hadis. Yàlla ñu ko Yàlla fayal, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Kon gis nga Sëriñ Tuubaa mi ngi tàgg weeru koor di wax ne sa weeru koor day jatang saytaane, bépp saytaane da leen di jatang. Loolu nag bokk na ci ngëneelu weeru koor, bokk na ci tawféexi weeru koor, bokk na ci baax baaxi weeru koor. Kon Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp. Kon lii rek moo nekkoon sunu jotaayu toy bi. Bu subaa ñu àggale ak yéen li des ci Dégg lu ñu dégg ci xabbu bayit wi. Wasalaamu aleykum.